Ak contentement ñëw fi ci Géejawaay, ñëw seet si benn koo xam ni macha Allah kenn dootu koo présenté ci biir King Production. Njëkk na fay jaar def fi li nga xam ne moom mooy ab vidéo, ñëpp naan kii kan la, kii kan la, kii kan la. Ma ne leen tey leen te dal koo koy Serigne Abdoulaye Niane, di sëtu Serigne Touba, di taalibe Serigne Touba boo xam ne lépp lu mu la wax rek du lu mu for, lépp lu mu la wax rek ab xam-xam lay doon. Boo ko gëstoo ba ci biir lu wér la, lu wóor. Man am naa lu ma ci xam. Ba tax tey ñu def dérangement ak déplacement ñëw fekk si ko waat fii ci këram, ndax mbokk internet yi ñoo ne doyaluñ ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Niane. Tey ñu bëgg a xuusandi ak moom ci waxtaan wu yéeme wu doy waar ci mbir yi xew ci réew mi, lu ci mel ni accident yi nga xam ne mi ngi am, ak dee yu gaaw yeeg balaa yiy wàcc, lan moo ko waral, faru rab yi, ñi nga xam ne am nañu ay jëkkëri rab, ñi nga xam ne am nañu ay jabar rab, ñi nga xam ne seeni wërsëg dafay tëju, du mën a tijjee ko benn yoon, bunt bu ñu fëgg mu daal di tëju. Serigne Abdoulaye am na ci li nga xam ne mooy saafara, ñu xuusandi ak moom te waxtaan ko. Serigne Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki internet bi, maa ngi leen nuyu di leen siyaara, di nuyu képp kuy dégg sama kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Abdoulaye, ñëwoon nañ fi ak yow, amandoo ak benn yow waxtaan woo xam ne mën naa ni diire bi gars yi nee nañu doyaluñ ci, ba tax tey ñu bëgg fee amalu ak yow waxtaan waxaw a yaa lool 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 lool. Serigne Abdoulaye, fi ñuy njëkkee ak yow mooy mbas mi nga xam ne moo am ci réew mi. Ñii ne nañu ab feebar la, ñii ne ab balaa la, ñii ne ay musiba yu wàcc la. Ginnaaw ñun Yàlla may ñu ab vision ñu mën koo gis. Yéen ñi fi Yàlla teg te ngeen war a doon ñi ñu war a niital yoon wi, lan nga ñu mën a wax ci mbiru mbas mi fi wàcc?
Waaw, feebar dama xam naa ne bari na coow. Yaa ngi di ku ne di wax. Xam naa nag natt bu Yàlla wàcce moom ñëpp la ko yemale. Du Sénégal kese. Fépp fu doomu adama nekk rek mbas ma presque mën naa ne egg na fa. Waaye nag réew mi ngi nekk muy Sénégal, dañu am ay baax, am ay aada yu baax, ay culture. Lu mel ni bi mu fi wàccee, ku ne yaa ngi ñaan Yàlla teggi ko. Waaye nag war nañoo dellu tuuti gannaaw, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu jëf, wàññi jëf yu ñaaw yi. Bu loolu passé nag, ku ci nekk nga ñaan, ku ci nekk ñaanal, bu kenn xeeb sa ñaan, ndax gémmiñ gu Yàlla def barke kenn xamu ko. Waaye bu loolu passé itam am na itam ay muslaay.
Ay muslaay
yoo xam ne fépp foo xam ne mbas wàcc na fa, doomu aadama bu ko defee Yàlla mën na ko musal ca mbas ma. Am na ci yoo xam ne da nga koy liggéey boole ko ak suufu juma.
Suufu juma.
Kër ga ku ca sangu dina bokk ci ña nettali mbas ma, dina bokk ci ña ko nettali.
Maanaam am na ay muslaay yoo xam ne Serigne Abdoulaye Niane mi ngeeg moom. Képp koo xam ni contacté na la, ñëw seet si la, di nga ko jox ci muslaay yi mu boole ko suufu jumaa.
Suufu jumaa.
Na Yàlla di muccalee jumaa ci nit ñu bon ñi, noonu la lay muccalee ci mbas mi. Loolu de defe naa ni gën naa leerati de.
Ni naan ni Yàlla di muccale mbaam ci tabaski. Nga xam ne xar du manqué, xar du manqué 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 ba kenn xalaat jënd mbaam.
Waaw.
Yàlla dina la musal ci mbas mi ba bu ëllëgee nga bokk ci ñi koy nettali, ñu naan mbas mi amoon na fa sàngam.
Ñun de bala ñoo dem danañ ci jël, ndax bii passé moom ñun am na luñ fi jël loo xam ne bi ñu delloo King Production gis nañ suñu yokkute bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah.
Waaye nag loolu dafa am solo parce que damay wax ne tubaab yàgg na fi, waaye nag fajum tubaab moom yàggul.
Yàggul.
Déedéet, fajum tubaab yàggul. Am na faj yu fi nekkoon yàgg yàgg, muy xeetu arxuraan bii, xeetu sunguf yoo xam ne maam it moom la naan jëfandikoo. Kon médecin bi mu amee léegi bu matee 100 at ci la yem.
Ci lay yem.
Kon nag maam ñi dañ daan dund 100 at lu teg, te ñun sax fi mu ne nii pour nga gis dund 100 at sa problème la.
Ah, daa amatee.
Bu amee itam bariwul.
Bariwul.
Boo ki déggee benn ba nga déggaat benn dina yàgg. Ah, léegi nag li maam bi daan jëfandikoo nag ba daan dund 100 at lu teg, ba tey jii ñun amuñu lu ko tane, parce que li fi nekk nii ñi faj na dëgg la, médecin moom ñu ne Yàlla may na leen ci wàllu saayir, waaye mag ñi daw dem hôpital te daan at yu bëree bëree bëri. Kon nag il faut que ñu gestuwaat tuuti daal te bañ a jël lépp rek def ko ci fajum tubaab. Ndax man dama ci am client yoo xam ne day nekk ay kilifa ci wàllu àdduna bi, waaye bu ñu waree ba feebar sax Bala ngay dem hôpital, sëriñ la ñuy njëkk a dem. Ñi ci kaw moom ñu bari xam nañ ne sëriñ moom.
Dañuy ñëw ci yéen. Ngeen wax leen ndax feebar bi mën nañoo dem hôpital wala mënuñoo dem hôpital.
Ndax am na ñoo xam ne bu ñu tëddee hôpital duñ jug, dama Yàlla baal. Waaw, am na ñoo xam ne bu xëy tëdd hôpital duñ jug.
Sëriñ Abdoulaye, dama lay dog foofu am ci lu ma dugg ak yow, ndax loolu doon na lu ma ñor. Léegoo léeg nit feebar nekk ci kër, dara du ko dal, maanaam Yàlla du ko moom. Mais da ngay gis ni dugg na hôpital, dugg na bolok, du dellusiwaat ci biir këram. Directement armeel ya lay doon. Ndax loolu day am luy gëlëmal ay mbokkam, gëlëmal ko moom, ba ñu gis fajum hôpital ba dugg ak moom biir hôpital, ñu jël ko wala.
Xam nga dafa am yoo xam ne neexut a wax ci télévision.
Waaye junju am na.
Waaw. Kalbun am na oom bi nii. Dama Yàlla ba jégal ma. Man léeg-léeg nit ñi ci man di ma sant yu mel noonu ci nit ñi xam. Waaye yu mel noonu soo ko defee nit bu feebaree mën naa dem hôpital yàgg fa lool. Ba pare xelam dem mukk ci sëriñ, parce que nit ki bu la liggéeyee dëgg-dëgg sax sam xel mooy fattu.
Allahu akbar.
Doo xalaat sax dem ci sëriñ mukk, doo xalaat mukk mukk. Léegi nag say mbokk nag bu ñu amul ndimbale Yàlla mën na laa yóbbu fii ba États-Unis, nga dem fa yàgg fa am fa 2 ans, 4 ans, 5 ans, ñëw ba tey doo mën a wér. Da gis koo xam ne dañ koy njabar muy faj ba sonn, mu faj ba sonn mënta wér, ba mu noonu la mujj ñàkkee bakkanam. Te ñu baree baree bari ci nit ñi gëmatuñ sëriñ. Waaye nag ñi ci kaw moom am na ñu ma ci xàmmee, ñu ngi may dégg, ñi ci kaw moom ñoom xam na lan mooy sëriñ ñoom. Am na ci yoo xam ne yàggul barki démb rek dama ne ko woon ah bi soxna si ñëwee ma ne ko ah xëy na Yàlla mën naa dogal balaa feer bi jeex mu génn fa mu nekk, ñu def suñuy ñaan rek. Waaye ñi ci kaw moom xam na ne sëriñ am na, waaye ñi ci suuf moom dañoo dajeegut ak, waaye ñi ci kaw xam nan.
Waaw, Serigne Abdoulaye, yaa ngi woon ci lu ama ama amam solo, mu bëgg ñu xaw ci yaatal tuuti rek, mooy li nga xam ni mooy ndax nit kon mi ngi jóg di dem ci doomu aadama uniquement pour yàqal moroomu doomu aadamaam. Kon léegoo-léeg nit ay mbiram tëju, wala mënta am jëkkër, wala mënta am jabar, wala lépp lu mu nekk rek day àndandoo sax ak la mu fekk si daal di yàqu. Kon nit dinay teg moroomu doomu aadamam loolu.
Waaw, laa ilaha illallah Rasulullah. Nit ku bon moom bu la ba nit ku la bëggul moom, dañaan Yàlla musal ci ay pexem rek. Ndax ni suñu doon daanaka ñaar boo ko bëggee, boo bëggee mu dof, ndax na koy liggéey jox ko xar mu dof mu naan ko. Soo bëggee mu tawat du jug mukk, am na da nga koy liggéey xool benn mala nga def ko benn trace mu xam ne maam day gaañu, nga jox ko mu naan ko.
Allahu akbar.
Mala bi fekk mu ngi dund rek moom day dund, waaye mala bu dee rek mu faatu.
La ilaha illallah.
Moo tax nit ku la bañ moom yaa Yàlla mu may jug ci yow rek. Waaw, te tey nga am gàllaaj. Ban na ñoo xam ne dañoo siiw, nit ñi xam leen, dem ba yàgg ñu fay.